Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Bokk na ci ni ñu musloo jinne ba doo leen gis, duñu la lor. Ngay def gannaaw boo jullee julli farata gu ne nga wax bismillahi rahmaani rahim, teg ca ahudu billahi min ashaytaani rajim, teg ca ahudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq, mbaa nga ne ahudu bi kalimatillahi taammaati min sharril jinn, ci ay jinne yi, teg ca rek ayatul kursi yi. Loolu daal moom ngay saxoo gannaaw julli farata gu ne, ak booy bëgg a tëdd, ak booy génne ci sa néeg jëm fenn.
Loolu lu ñu taamu la. Hadis ba dane boo dee génn ci sa néeg wax bismillahi tawakkaltu xalallaahi laa hawla wala quwwata illa billah, ñu ne la wax nga lu doy sëkk de, Yàlla dina la gindi, fegal la, dara du la lor. Seytaane sax bu la bëggee lor du ko man.
Suratul Buruuj daal des na ko musloo jinne yi ak seeni lor. Moo xam danga koy bind takk ab téere, moo xam danga ko bind ci ndab raxas ko naan. Képp koo xam ne ragal na aw jinne mbaa mu amee ay àndandoo, sayoboo rek mu farlu ci di bind suratul Buruuj takk ba noppi itam nag di ko bind, di ko raxas, di naan. Su koy bind nag ci ndab la koy bind. Ku bëgg mucc ci ayu kañaan day saxoo ñaan Yàlla rek musal ko ca, tey bari la jàng suratul Falaq, ndax am na ca mujj ga wa min sharri xaasidin ida xasad. Te itam lépp lu ñu waxoon ne des na ko ñaane ngir mucc ci ayu bët, ba tey loolee mënees na ko ñaane ngir mucc ci ayu kañaan. Soo bëggee léemu gone, mais mën ngaa fab li nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko daa léemule Xasan ak Xuseynu, tàmbalee ci uhiizukuma ba ci wa min kulli aynin laamma. Mooy maa ngi ñaan Yàlla musal leen ci sépp seytaane, seytaane bañ leen a laal, Yàlla musal leen it ci lépp lu amee tooke ak ayu bépp bët bu aay. Yàlla leen Yàlla musal ci yooyu yëpp ci darajay baatam yu mat yi, te mooy baati alxuraan yi. Te mu wax nag uhiizukuma, daa fekk ñu doon léemu doonoon ñaar, muy Xasan ak Xuseynu. Kon nag yow boo ko bi jàng tey léemu gone gu góor, uhiizuka ngay wax. Bu dee gone gu jigéen nga ne uhiizuki. Bu dee ñaar, donte kenn ku góor kenn ku di jigéen, nga ne uhiizukuma. Bu dee mbooloo mu góor ak mbooloo mu jigéen ñu di ay xale, nga far ëppal doole mbooloo mu góor mi ne uhiizukum. Bu dee mbooloo mu jigéen kese nag ñoom xale ya, nga wax uhiizukunna. Jàll nag ba ci wa min kulli aynin laamma. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam baat yi la doon léemule Xasan ak Xuseynu. Ba noppi nag daa wax ne itam baat yi kat moom la saamaam Ibrahim daa léemule Ismaahil ak Isxaaq. Ndegam nag baatub alhamma daa xaw a jafe ci langu arab, mu firi la ko ne la baat bi mufrad la, buñ ko dee jomoo muy hawaam. Alhawaam nag mooy mbooloo mi amee tooke ni ki jaan ak jiit. Wa min kulli aynin laamma jooju nag mooy rek bépp bët bu aay.
Tur Yàlla wi ñuy wax ar-raqib, soo ko léemulee sa doom mbaa sa soxna mbaa kenn sa njaboot mbaa sax sa amul rek, nga wax baat ar-raqib juróom-ñaari yoon, jublu ci Yàlla sàmmal la sa doom mbaa sa waa kër kenn ci ñoom mbaa sa alal, Yàlla luy sàmmal yooyu yëpp.
Ba noppi ne ko nag dénk naa la Yàlla mi nga xam ne lu ñu ko dénk du laatu dara du ci sikk. Loolu boo ko defee gone googee ba ba muy kàllafe dara du ko jot, dara du ko lor. Moom gone ga ci boppam nag bu demee ba kàllafe nga wax ko ne ko defal ko sa bopp, mooy jàngal albarru tur Yàlla woowu juróom-yaari yoon, tifli ci sa loxo, raay ci sa jubbu bopp. Jubbu bopp nag koo xam ne miinu ko mën naa jàpp ne mooy kawar gi nga xam ne moo sax ci bopp bi te tiim jëbi.
Nee na bokk na ci li léemule gone ñaan gi nga xam ne Sidi Muxtaar ci moom lañ ko jëlee. Ngay wax bismillahi arqiik min kulli shay'in yu'zik wallahu yashfika wa yunjiik wa yaj'alul barakata fiik ambataka allahu nabatan hasanan. Booy ñaanal gone di ko léemul nga ko waxal loolu yetti yoon.